Mu dooni daamaar yu ñu taxawal war koo féetale député yi ci pencum ndawi réew mi, waaye nag jur na wàllug coow ci réewum Sénégal googi. L'Informateur yi ni kaay bokk na ci ëttu yi ni kaay yi nga xamante ni xëy nañ daal di ngoy ci yooyu wax ak li mu wot yoo dem na ci 75 yu daal di sotteegum ci wàllug marché bi ak wéyandi lëkk ci liggéey boobee. Journal L'Informateur ne El Malick Ndiaye nag teppi na lépp loo xamante ni le ay tuuma la yu daal di gàkkalëp dërëm ci wàllug njëndum woto yooyu li ak di laaxal moom kilifa gi ci pencum ndawi réew mo ba tey jile amut lenn loo xamante ni le mën na doon ab gàkk-gàkk ci wàllug doxalinam, yëkkati geek tëral gi ci jotale ak wàllug marché bi ci woto yooyu li. Président El Malick Ndiaye ne dana leer ci bopp askan wi, ñoom ñi nga xamante ne lay seen alal di dugg ci loolee, ndax it nag lépp am na fu mu ko daal di sukkandiku bind ko war leen ko jébbal jaare ko ci taxawaloo ko lépp lu di wàllu ko commission yoo xamante ni le ñoo sàllu njëndu njaayu woto yooyee. Le Soleil yi ne kaay moom daal di dekkalaat yaakaar ci baykat yi ak njëndu njaayu ko gerte gi nga xamante ni amoon nag tàgga tembe, waaye ci ndimbalul gouvernement bu Sénégal jaare ko ci premier ministre Ousmane Sonko féete woon ci diwaanu Saloum, ci la daal di xam le ne 181 ci ay milliards xobet xobet des di ko jagleel Sonacos ngir rek mu yokk tonnage bi nga xamante ne da koy jënd ci wàllug gerte, jóge ci 2500 000 ci wàllug ton xëccu ba ci 450 000 ci ay tonu gerte. Loolee nag ay dogal la ki matuwaay yu am solo moo koy war di gunge ngir rek li nga xamante ni moo di wàllug campagne bi du mujj ci ak lajjte. Ab campagne bu sànku kay moo am ci wàllug njëndu njaayu gerte gi. La Tribune yi ni kay mooy lam ci daal di xelmati ak premier ministre Ousmane Sonko ko ngan gi nga xamante amal na ko ci diwaanu ko Saloum, jot faa dajeeg ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi. Journal La Tribune ne ak ngan la gokk daanaka dafa yokk ko jaaxle ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi, ndax premier ministre Ousmane Sonko waxut lenn loo xamante ni dana ko indi nii ak saafara, waa ay digg rek la dal di teg ci loxol baykat yi. Ay baykat yoo xamante ni gàccal nañu lool ci nganuk premier ministre gi, dañoo jàpp ne da doon bu mbay wala sax di tambambalu ngir rek jaay boppam. Journal La Tribune daal di wéyandi ci loolee ak kàddu premier ministre Ousmane Sonko, ma nga naan dañoo soxla nag ay pexe ki matuwaay jëm ci indi saafara gu jàmp lool ci li nga xamante moo di jafe-jafe bi ci wàllug njëndu njaayuk gerte gi. Ay kàddoom nag yeyul benn yoon yi nga xamante ñoo di waa Aar Sunu Moomeel ci kilifteefuk Bassirou Ba mi jàpp ni daanaka lii ak war dong la ci gouvernement bu Sénégal jëm ci ñi nga xamante ñoom ñoo di baykat yi, dajale leen ci benn barab ak ci benn bëccëg ngir rek dal leen di toroxal, ndax it nag waroon naa jël lépp luy ay matuwaayam wala boog tukki nemmeeku boobee mu amaloon ko ci diwaanu Saloum ak fépp fu ñu bay wàllug gerte laataa ñu doon door wàllug campagne bi mu waroon a yemoo ko niki weeru ko octobre jàpp weeru ko novembre. Lii moo gënoon ci li nga xamante moo di baykat yi su fekkonte ne lépp jaar na ci yoon. Journal Walf Quotidien moom xëy na weqaat ci gouvernement bu Sénégal ak sakkanal àllu ko askan wi gi mu jàpp ni daanaka wax ji daal ci la daal di yem, waaye yeggul ci wàllu ko jëfee gi. Walf Quotidien ne li nga xamante ne waxoon nañ ko fi ne ci wàllu ko agence yi dañ leen di dajale ngir yaxanal àllu ko askan wi, lépp dal nañ koy mujj football fàtte ko, waxatuñ la ci jëm. Lépp 8 milliards ci ay oto ñi daal di koy jëndal ay député, fekk ñi nga xam ñoom ñoo di askan wi ñi ngi sukuraat ak jaaxle ak jafe-jafe gu ñu am ci wàllu ko koom-koom. Docteur Jean-Charles Biagui, enseignant chercheur bi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ma ngay xamle ci ëttu yéenekaay bi ne nguur gi li muy dundee ëpp na ba jéggi dayu lool bu ñu ko méngaleek wàllu ko am amam. Économiste bi le doon Amath Ndiaye moo ko daal di fellu ci ay kàddoom ne nag réew mi lim ci seetlu mooy ñi dañ leen a tënk di leen yemale ci seen wàllu ko dund, ña ca des moom di xaabaabal nekk di gundaandaat ak nos. Babacar Gaye, analyste politique bi doon député ci pencum ndaw réew moo ne nguur gi daal ay waxam mi ngi wu tekki jëfam. Les Échos yi ni kaay ci njabootu ko Njaañeen la xëy tey, Madiambal Diagne, soxnaam ak doomam. Les Échos yi ni kaay ne dal nañuy am ab bàyyi goo xamante ni le néggandikul kem ni ko seeni avocat daal di sàkko woon, waaye nag terewul gën nañoo tengal li nga xamante ni moo di seenub jatank ak chambre d'accusation financière ginnaaw ba mu santaane googi le bàyyi ndiku, waaye nag dañuy desandi ci seen kër, duñu dem duñu dikk. Ñu sànni leen ab jatank doon bracelet électronique lambul leen di takkal. Soxla suñu am su mu néew néew dañuy daal di bind sàkku ñi daal leen koy may baa ñi lànkal leen ko. Les Échos yi ni kaay wéendeeg ñun ci wàllu ko yoon ak mbirum Farba Ngom gi mu ne Altine ak jàmm gën la ñuy jëm lay lépp di leer, daañ ko daal di lett baa ñi firiku ak dogal bi nga xamante ni Cour suprême ña ngi ko fay daal di xaarandi, war a sàmmonteeg lépp loo xamante ni li dañ ko daal di tënkoon bàyyi ko ci wàllu kër docteur, ab dogal war ko daal di dëggal. Libération yi ni kay xëy ko ñun ci mbir moo doy waar ak wàllu ko overdose, jëfandikoo ay xeeti manditeek lépp loo xamante ni la ay doom yu ñu saxlu ba doon it ak musiba gu mu dal di jur ci Liberté 5 ci ab appartement. Yi ni kay gi ni TikTok doon xeetu sangro boobee la juróom-ñetti ndaw jëfandikoo ba kenn ci ñoom jaare na fa ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xam da caa dal di jël lu ëpp. Moom nag mi ngi doon wuyoo ci turu Baye Cheikh. Fa ñu doon jëfandikoo TikTok boobee doon xeetu manditeek sangro boobee, fa la bakkanam daal di dese ginnaaw bi nga xam te log na aw làmmiñam te ko yàbbi ci la daal di fàtt jaare fa daal di ñibbi barzaq. Ca barab ba nag way enquête kat yi teew nañu fa, fekk fa ab desetup sileebar bu for lool wàllu ko chicha bi ci appartement bi nga xamante ni journal bi ma ngay xamle ni 26,000 lañ ko daal di luye woon ci génn ko bëccëg. Ñoom ñëpp nag doon xale yooyee toll ci diggante 17 jàpp 24, te seen benn morom bakkanam jot caa rot. Ñi ngi daal di dëkk ci Médina. Am na ñun ci teg loxo, ña ci des ñi ngi leen di wër.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.